Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi ni saar baax ku si nekk mën na la jox sa wàccuwaay. Gis nañu ne démb dañoo tere suñu investiture te pourtant Ousmane Sonko candidat la. Ginnaaw bi ngeen ko joxee, ginnaaw bi ñu defee tirage au sort, mu nekk quatrième position. Waaye léegi lan moo tax ñu ne Ousmane Sonko du def investiture, tekk si doole? Ah, préfet na non. Loolu rek la mu bëgg a xam pour lan la. Benn ma waxee pour lan la rek, man ma mën leen a tontu si sama prochaine vidéo bi la ñëw. Waaye li ma mën a xam moo la instant bi dana def provocation, provocation si leen nekk, parce que xam nga yàkkamti ngeen nit ñi génn bu foo dóorante, après ñu pousse élection yi. Moins de 2 mois du ñu yàq suñu teranga gi, duñ ko yàq bu soobee Yàlla. Mais tëggat leen investiture bi, tëggat leen ko, ngeen ñëw dénk ñu ko ñun waa Ngor, ñu utal leen espace fii, ñu tàllal loxo Yoof, tàllal loxo Wakaam, ñu def suñu investiture Ousmane Sonko. Ndaye leen ñu nekk ñun lébu yi ba xam ndax dinañu barricade wala dinañu interdire li nga xamante ne loi moo ñu ko may. Yenn nay moom forcing la, maa tay la, waaye du leen fekk si seen jeu. Waaw, dénk leen ñu ko rek na investiture bi nañ ko def Yoff, Wakaam wala Ngor. Ngor sax amatuñu espace, ndax espace bi ñu fi dese woon, gars yi jël nañ ko. Waaw, moo waraloon rayante bi, waaye nag dara nag. Voilà, incha Allahu Ousmane Sonko président 2024 moo leen di donn, moo leen di donn, incha Allah.